Now, South Sudan Central Bank is devising means to reduce cash transaction as way of controlling the spread of novel coronavirus in the country. Travel agencies have also started feeling the impact of COVID-19 as the government have suspended flight from affected countries, and it takes some time before the new system can be adopted by the citizens. Let's have more details of that in this report.
Most transactions in South Sudan are done using cash, but the Central Bank of South Sudan wants to change that. With increasing cases of COVID-19 reported across Africa, it fears that South Sudanese people face the risk of contracting the virus when using cash.
The switch has benefit to all stakeholders or financial institutions. It can be used for cross-border retail payments through mobiles and cards.
However, the change from cash to cashless transactions may still take some time. The Bank of South Sudan says it is consulting with commercial banks on how to roll out the products. South Sudan has suspended flights from Egypt and the United Arab Emirates over what it says are measures to prevent the spread of the coronavirus. Travel agents say the suspension of the flights is costing them money.
We are here because of the airlines. If the airlines are not operating, actually we will not be in a business. So it's our wish that this thing shall have to come to an end as soon as possible. A solution has to be found so that we'll be able to continue. Cancellation of flight means we don't have a business.
Of the public here are taking measures to avoid the spread of the coronavirus.
The moment Juba is safe, but we are still afraid. We are using hand sanitizers and we are also having plans in case of any virus in this country.
South Sudan's new government is just being set up, and the World Health Organization is scaling up operations to help the new unity government fight the spread of the coronavirus. Years of civil war in South Sudan has negatively impacted on health system in the country, with hospitals struggling to manage treatable diseases such as malaria, and the fear here is that importation of coronavirus could pose a serious threat to the entire country.
New ways and means of life is, of course, adopted in different parts of the country to contain the spread of the coronavirus, and that's where South Sudan is about to do this. And yeah, Modou Niang, gis nga ko foofu ci South Sudan ak, you know, ñoom ñu ngi fexe ñoom tamit naka la ñoo lal ay pexe ba dal di control situation bi. Leneen li ñu wax ne gaaw na pour gën a lawal jàngoro bi mooy lu ñoo ci xaalis. Te ñun Gambia, for example, ñun tamit noonu la ñoo defee de, ku nekk xaalis ngay dem transaction bi yëpp, li ngay jënd yëpp xaalis la ngay téye nga dem yóbbu ko. Te feebar bi dana wàlle tamit ci li nga xamante ne mooy ci xaalis. Léegi nag ñoom ñu ngi xalaat naka la ñoo mun a wàññi li nga xamante ne mooy jëflante ak xaalis ak xaalis. Ñu ngi xalaat ay mobile money ak mobile whatever transaction yi, ñu jéem a modernize daal affaire yi yëpp, yóbbu ko ci beneen level, wàññi li nga xamante ne mooy jëfandoo xaalis bi ak yooyu. Foog naa ne step bu am solo la pour gën a, because ñoom seen tolluwaay réew mi xam nañ bu fa duggee mu law beneen affaire la, ndax ñu ngi soog a dal ci situation réew mi, ci xeex mi ak yooyu. Moo tax kilifa yi ñu ngi jéem a jël step ahead pour mun a fagandiku li nga xamante ne mooy jàngoro bi.
Am na solo su nekkee pexe mi moom sotti na, dina am solo, waaye xaalis moom si mobile ak si lu munti demee, foog bu génnee rek dafa jaar si loxo dem si loxo. Loolu moom si jaaxal de.
Non, am na yeneen xaalis yi yow mun ngay dem nga dugal xaalis bi nga jox la liñ la te doo joxe xaalis. Waaw, loolu tamit technologie bi toll na foofu. Comme Europe yi nii, gis nga fu nekk da ngay dégg ni xaalis doo téye xaalis sa poche di war ak moom.
Waaw.
Da ngay dem dugal nga bës bouton nga jëndal, ñu ne la nangam, nga fay nga dem, doo joxe xaalis.
Ah, su pexe la de, su munee am nekk na lu baax, waaw.
Waaw, foofu toll nañ foofu.
Toll nañ si.
Waaw, foofu lañ nekk te lu am solo la.
Waaw, lu am solo la. Joxe xaalis bi sax moom wax nga ko de. Tey sax xalaat naa loolu. Moo nekkoon si biir moto bi, waaye ma gis joxante xaalis bi. Naka la doon demee, jël kii weccet ku si gannaaw paas, ku si gannaaw kooku jox ko keneen, ñu nga delawaat kooku weccet, mu ne waaw, lii yëpp xam naa ne affaire yi daal, Amadou, fu mu mun a jaaree dafa bëri.
Te dafa garaaw.
Dafa bëri, rawatina xaalis bi, te xaalis bi moom réew yu bëri nii lañ koo joxantee, nii la moo demantee. Soo xam naa ne jëlee foofu matuwaay dina xaw a doy waar bu baax a baax. Xam naa ne daal Tey àjjuma la rek, ñu ñaan rek Yàlla musal ñu ci waaye.
Amiin waay.
Definitely ay channel channel la am yoo xam ne ni am na opportunity pour jaar fa, waaye am na ku mun a fatt channel yi, ñaan rek kooku fattal ñu channel yi ba nga xam ne ni yooyu dinañ si mucc daal, waaye mënul ñàkk ñun si ñun definitely. South Sudan tam suñ munee am loolu baax na si ñoom, parce que ñoom tam biñ jógee si coono yàggut, ñu ngi diro just commencé dal. Moo tax ñu ngi jël di prepare seen bopp ba nga xam ne ni su ñëwee dinañ ci am pexe, parce que ñoom si luñ jógee rek xam naa ne jàngal na leen lu bëri te dafa doy. Bu ñu waree gis leneen ñëw tege si dafa doy waar. Moo tax matukaay buñ am gis ne loolu dina leen si musal, ñoom dañ leen jël matukaay boobu pour gis ne loolu am na.
Am na solo. Mariam, xaalis jógee si loxo dem ci loxo, ñu ngi bugg a moytu loolu ñoom. Ñun fii nag xanaa ñu def niñ koy defee rek, joxe tissue paper.
Waaw, fii moom mooy Afrika. Waaw. Loolu daal dina xaw a métti.
Dina xaw a métti de.
Dafa xaw a métti parce que fii poverty rate bi moo ëppa. Waaw, ba pare comme am na ñu nga xam ne amuñ sax téléphone buñ mun a def mobile transactions. So dafa jafe torop pour comme loolu dina xëj na dinañ ko dina mun a possible, waaye balaa moo lii comme coronavirus bi duñ ko mun a defee si diggante boobu, because comme corona bi si boo xam sax dafa ñëw, dafa wàññi comme nit ñi seen income rate bi si boppam. So ku nga xam ne yow sa income rate bi bu coronavirus mu ñëwee wàññeeku na, naka nga adjusté ba nga xëj na yaa ngi amoon simple phone pour nga war a jënd phone bu Android phone, pour nga war a def those transactions ba nga war a ibbi account ak yooyu, te fekk yow xëj na bés bu nekk sa wàllum dund daal foog nga génn nga am ko. So dafa métti torop daal.
Dafa métti de. Waaw, ñun daal fii moom xobet xobet bi lañ miin, te xam naa ne dina jafe si côté yi ñu teel koo génnee. Gis nañ fii gars yi sax yaa ngi ko try ak yooyu, waaye doxut comme niñ ko bëggee. Mobile money bi ak yooyu kiri fale, waaye nit ñi daal gis naa ne joxal ma joxe, rokki mi rokki, comme gars yi ni ko wax, boobu lañ gën a taamu, waaw.
Rokki mu rokki, waaw.
Boobu lañ gën a taamu. Waaye mu ngi noonu daal, yëpp ci pexe la, ndax nit ñi ñoo jaaxle. Lu amut garab te yomb wàlle, xamuloo naka la muy reyee. Nga gis lu moo def ci yeneen réew yi ak quarantine fale, Mariam, loolu dafa doy waar. Tey xibaar yu bees lu ci génn mooy Amérique fu mu nekk nii, ñoom sax dem nañ ba raw China ci cases yi nga xamante ne am nañ coronavirus. Ak luñ am ak luñ yaakaar ci matériel si doole ñu world superpower su demee ba mu jaaxal ñooñu. Kuy jàpp li caaxaan ne foog naa ne war ngaa xalaataat beneen yoon.